Moo tax mu naa fa in marroo ndem romb nañu bil madinati ci madina, fal afdalu la gën lahum ñeel leen an yuxrimoo mooy ñu armale min miqaati ahliha ci miixam ñooñ madina, min dil xulayfati te mooy ca dil xulayfa. Ñooñu daal bu ñu rombee madina la gën mooy rek ñu bokk ak waa madina benn armalukaay te mooy fa ñuy wax dul xulayfa, te bañ a xaar ba àgg ca seen armalukaayu bopp. Armale ci miixa nag moom daa bokk ci warugar yi nga xam ne soo ko bàyyi am alamaan, maanaam soo weesoo fañ la diggal nga armale fa jàll ba noppi door a armal nag, kon da nga am alamaan. Wa miiqaatu ahlil xiraaqi, mi xam ñooñ xiraaq, zaatu xirqin mooy zaatu xirq. Képp koo xam ne xiraaq ngay bàyyi ko mbaa ngay romb xiraaq boo dee ñëw rek fa ñu tuddee zaatu xirq mooy béréb ba ngay armale. Wa ahlil yamani, mi xam ñooñ yaman, yalam lamu mooy yalam lam. Koo xam ne daa bàyyi ko yaman mbaa muy romb yaman bu dee ñëw ba tey kon fa ñuy wax yalam lam mooy seen armalowukaay. Wa ahli najdin, mi xam ñooñ najdu, min qarnin nekk na ci qarn. Koo xam ne dangaa bàyyi ko najd mbaa foofu ngay romb boo dee ñëw, kon fu ñuy wax qarnu mooy seen armalowukaay. Kon noonu lañu ko defee rek ay armalowukaay, kenn ku ne foo bàyyi ko rek ci goxi àdduna bi am na béréb boo xam ne fa ngay armale. Wa man marra ku romb min haawulaay ci ñi bil madinati ci madina, fa waajibun aji war la xale yi ci moom ay yuhrima mu armale min dil xulayfati ca dil xulayfa, id ngir laa yataxaddaahu du ko jéggi ilaa miiqaatin jëm ci miixa laxoo ñeel ko. Nee na ñi mu wax nii moom koy ci xam ne romb na madina faaw day war mu bokk ak waa madina benn armalawukaay, ndax ñoom ñi ko ci romb madina fekkul yow fa nga war a armale nekk ci kanam, bokkut ak ña nga weesu woon ci waa sowu beeg Misra ak Saam nga xam ne ñoom bu ñu rombee madina itam seen armalawukaay daa nekk ci kanam, nga xam ne ñoom ànd nga ak waa madina bokk benn armalawukaay lu ñu sopp rek la waaye du lu war. Ku bokkut ak ñoom nag moom bu jaaree madina faaw daa war a bokk ak waa madina benn armalawukaay, ndax moom mii xaam daa nekku ci kanam bam naa damay nekk ba àgg ca. Wa yuhrimu dana armal alxaaju aji aj awil mu'tamir wala aji xumra bi isri salaati faridatin ci gannaaw julli farata aw naafilatin wala naafila. Armal ci boppam jàppal ne mooy fas yéene ci sa xol aj mbaa xumra. Boo dogoo ci xol bi ci def aj gi mbaa xumra gi rek armal am na. Léegi nag dañoo bëgg armal googu topp ak julli. Bu toppee julli farata baax na, bu toppee julli naafila baax na, bu ko topp itam du ko tee baax nag. Ñoo bëggoon daal boo sangoo ba noppi nga julli ñaar rakka, ndegam waxtu ba dagan naa naafila, rakk bu njëkk ba fatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun, rakk bu ñaareel ba fatiha qul wallaahu ahad. Boo sama léegi wax ci sam xel ne suñu borom yéene na ma aj sa néeg bii, yàlla na ma ko yombalal nangul ma ko. Yéene ji ñett la, man ngaa yéene aju kese, loolu moo tudd ifraad. Man ngaa boole yéene aj ak xumra ci benn yoon, loolu moo tudd xiraan. Man ngaa yéene xumra kese def ko ba àggal wëlbati ko aj nag, loolu moo tudd tamattu. Ci nekk mën naa am. Boo armalee nag nga wax labbayka waru gar la. Soo armalee lu yàgg te waxoo labbayka rek daal di am alamaan. Rawante nga bàyyi labbayka ci nag bàyyi gu dog a dog, kooku moom waxaale wuñ ko moom. Boo armalee lu yàgg te waxoo labbayka daal di am alamaan. Moo tax ma naa yàqool day wax labbayka wuyu naa la ci gannaaw ak wuyu, allahumma yow buur bi, labbayka wuyu naa la ci gannaaw ak wuyu. Nee nañu lim naa wuyu naa la gannaaw bu ma la wuyoo mooy ba suñu borom ne alastu bi rabbikum, maanaam ba suñu borom waxante ruy ne leen ndax du ma seen borom, ruy yëpp ko tontoo ne ko ah kay, yëpp balaa ah kay lañ ko waxoon. Am na ci ruy waxan ah kay ci kaw coobare, am ñu ko waxan ci force. Ña ko waxan ci coobare ñoo wéy gëm ba ñëwee àdduna, ña ko waxan ci kaw force nag ñoo wëlbati ko weddi. Loolu mooy jenn wuyu ga. Wuyu ga ci des nag mooy ba suñu borom ne Ibrahim wooteel ñu aj ci kaaba gi, mu daal ne ayyuhan naasu inna lillahi baytan fa xujjoohu. Yéen nit ñi suñu borom day ab néegam a ngi nii, nee na ngeen ñëw aj ci ko. Nee nañu Ba Ibrahima yëkkatee kàddu googu, képp ku suñ boroom nar ci moom bind ne dana aj ci néegam bi rek, yaa nga doon tontu Ibrahima di ko wuyu ca wooteem boobee, doonte sax daa fekk mu nekk ci biir bi yaayam mbaa mu nekk ci ndiggal baayam it, du tee rek moom ndegam Yàlla bind na ci moom ne ku nar a aj ci Màkka la rek, xamal ne tontu woon na booba. Loolu nag
képp ku nekkoon ci biir bi yaayam mbaa mu nekkoon ci ndiggul baayam rek wuyu woon na woote Ibrahima boobee. Yaari wuyu yooyu nag moo tax ñu naa labbayka wuyu naa la ci gannaaw ak wuyu. Laa sharika amul jenn aji bokkaal lakka ñeel la, labbayka wuyu naa la ci gannaaw ak wuyu. Innal hamda ngir naka cant ga, wa ni'mata ak xéewal ga, lakka ñeel na la, wal mulk ak nguur ga. Laa sharika amul jenn aji bokkaale lakka ñeel la. Labbayka noonu lañu koy waxee, da ngay waxe labbayka allahumma labbayk, labbayka laa sharika laka labbayk, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk laa sharika lak. Wayen wi te mu yéene ma araat la mu namu min hajjin ci aj aw xumratin wala xumra. Ni mu ko waxee day mane ne da ngay wax labbayka ba noppi door a yéene, waaye jàppal ne armal moom foo ko dégg rek mooy fas ci xol bi aj ga mbaa xumra ga, te loolu mooy jiitu wax gi labbayka. Wa yu'maru def na ko digal an yaxtasila mu sangu xindal ihraami fa nama armal ga qabla an yuhrima njëkk muy armal, waaye tajarrada te muy summiku min maxiiti siyaabi ci yeñu ñaw yi yére ya. Kuy bëgg armal sunna la nga sangu cangaay loo xam ne boo sangoo ba noppi daal di armal fa saasa, xam ne boo sangoo daal julli ñaar rakk rek ndegam daga naa naafila moo ci sës daal di armal fa saasa. Bu dee góor moom dañ koy aaye sol yére yu ñaw, moo tax bu sangoo ba noppi day wut teraxlaay ak làmbaay ak daal di carax daal di sol, bu ko defee mu yére armalam, bu ko defee nag mu daal di armal, ndax dañ koy aaye sol yére yu ñaw, bu koy def rek amalamaan. Jigéen nag mu aaye wuñ ko sol yére yu ñaw, bu ko neexee mën naa sol yére yu ñaw. Wa yustahabu def na sopp la ñeel ko añ yaxtasila mu sangu li duxooli Màkka te ngir dugg Màkka. Maanaam bu dee bëgg a dugg Màkka sopp nañ mu sangu cangaay loo xam ne day sot ndox mi rek noonu waaye du bomb. Wala yesaal du deñ yu la bi di wax la bayka dubura salawaat ci gannaaw julli ya, waxinda kulli sharafin ak fi yëpp tund, waxinda mulaqaati rifaaxi ak fa taseeg àndandoo ya. Walay sax alayhi waaye dee di ko war nag kasratul ilhaay bari xuuxle ga, mooy bari sëgg ga, mooy sax ga bi daalika ci loolee. Labbayka dañoo bëgg moom boo xasee armal nga di ko wax ci diggu doomu ca na nga yëkkatee sa kàddu ak na nga koy taqoo. Bëgguñu nga xumbal ko lool ba nga xam day mujj da ngay xëx, mbaa nga baril ko lool ba mujj mu sàppe la. Dee dañoo bëgg rek sa kàddu diggu doomu te boo sonnee noppalu, ba noppaloo jëlaat ko. Bu amee lu la gàllankoor mel na julli mbaa lekk mbaa naan mbaa yéeg aw tund mënoo ko booleeg yëkkati sa kàddu, mbaa boo taseeg àndandoo yi ngeen nuyoo jàmmante yooyu yépp rek lu ko dog rek bu loola jàllee nga dellu ko yeesalaat dellu ko waxaatati, boo sonnee noppalu rek nag moom. Bala nga ko bàyyi dëgg dëgg nga ñu ne tey ji la bisu arafa ba nga dem ba jullikaay arafa, bu dee ci yoon Maalik moom boo demee jullikaay arafa ci bisu arafa bi fa ngay bàyyee labbayka nag bu wér ci aj gi. Lim naa waru ko mu bari xuuxle ga mooy mu saxoo ko saxoo koo xam ne mujj sàppi ko rek mbaa kàddu ko xumb lool rek ba mujj muy xaxule yooyu lañ cey bañ. Fa isaa daxala ndéem tàbbi na Makkata Makka am sakk mu bàyyi ani talbiyati wala si wax labbayka xataa yatoofa mbate mu wëree kaaba wa yasaa te muy dox Safa ak Marwa. Suma yu xaawiduhaa topp dana baamu labbayka ja xataa tasoola ba rëcc asam su jant ba mu néew mi arafa bisu arafa waaye rooxa te muy gont ilaa musallaha jëm jullikaayam ba. Maanaam boo armalee fa sa miixa ba tàmbalee wax labbayka da ngay ñëw nag wut si Màkka, boo agsee Màkka nag da ngay bàyyi labbayka ji daal di fexee wër kaaba gi. Loolu la ñuy wax tawaaful xudóom, wërub nuyoo, wërub ki door a dikk Màkka. Da koy wër, boo wëree ba def ko dox Safa ak Marwa, boo wëree kaaba dox Safa ak Marwa nag nga delluwaat tàmbaliwaat di waxaat labbayka ji, boo sonnee noppalu di ko yeesal, boo sonnee noppalu bañ ne tey la arafa ba nga dem ba ci jullikaay arafa ba. Boo demee foofu nag bu dee ci yoon Maalik moom foofa nga koy bàyyee, ne am nañ sax ngir yoo xam tax ñu bàyyi ko fa saasa. Wa yustahabu def na sopp an yadxula mu duggee Màkkata Màkka min kadaayi saniyati ci mbedd mi ñuy wax kadaayi saniya allati ma nga xam ne bi axlaa Màkkata nekk na ci gën jaa kaway Màkka. Wa isaa xaraja ndem na mën naa génn xaraja mu génne min kudan ci kudan. Wa in lam yafxal ndem defut fil wajhayni ci yaari anam ya Falaa xaraja kon déet bàkkaar. Maanaam sopp nañu booy dugg Màkka nga duggi ko mbedd mi tudd Gadaa Ustaniya. Soo bëggee génn Màkka nga génne ko mbedd mi wax ku dan. Waaye bu fekkee duggi woo ko mbedd mi mu la wax, génni woo ko moom itam dara nekku ci, dañoo sopp rek loola. Qaala Malik nee na fa isa daxala ndem dugg na Màkkata Màkka, fa yadxul na dugg al masjida jàkka ja alxaraama jëriñ ñu ormaal. Wa mustahsanun te luñ rafetlu la an yadxula mu duggee ko min baabi Bani Shaybata ci buntu Bani Shaybata, ñu miine ko baabu salaam. Fa yastalima te muy foon alxajara doj wa al aswada way aji ñuul bi fii ci gémmiñam in xadara ndeem attan na ko, wa illaa ndeem mënu ko wadaxa mu teg yaddaxoo loxoom xale ci kaw doj wa, suma wadaxaa topp mu tegaat loxoom xalaa fii ci gémmiñam min xayri taqbiil ci lul mocco. Suma yatoofu topp dana wër nag wal baytu te mbir moom nee ba xalaa yasaarihi nekk na ci càmmoñam sabaxata atwaafin juróom-ñaari wër, salaasat ñett xababan ci ak ñukk, suma arbaxatan topp ñeent machine ci dox na ma ne. Maalik daa wax ne boo duggee Màkka da ngay bàyyi yitte yépp fas yéene wëri kaaba gi, wërub nuyoo bi. Dañoo bëgg nag boo dugg kaaba ga nga duggee ko baabu salaam. Soo duggee nga daal jawali la ñuy tuddee alxajar al aswad, daal di koy fexee fóon ndegam yaat na ba nga mën koo fóon. Soo ko mënee fóon ak sa gémmiñ da nga koy fóon ak sa gémmiñ, su fekkee mënoo ko nga jël sa loxo teg ko ci kaw doj wa, jëlaat sa loxo teg ci sa gémmiñ te bañ a muucu sa loxo boobule. Boo siggee nag ba noppi nag xamal ne foofee nga taxaw fu la wër bay tàmbalee, ndegam fóon nga ba siggi nag foofu ngay tàmbalee wër ba nag. Bu fekkee mënoo caa àgg nag moom da ngay taxaw rek mépp sa fóon daal di wax allahu akbar rek, waaye foofee nga taxaw daal moom fa la sëg wër tàmbalee nag. Nga xam ne boo demee ba astiwaat foofu am nga benn yoon, nga di ko def ba mu juróom-ñaari yoon. Bul fàtt nag booy wër néeg bi, néeg bi féetale càmmooñ, wër bi itam juróom-ñaari yoon lay doon. Bu fekkee ne góor nga te muy ci wër bii nga xam ne mooy wërub nuyoo bi, sunna la yett yoon yu njëkk ya nga lagg ko, lagg na xaw naa jege ñukk ndax wees na dox ndànk te agul ci daw bu baax. Yent yi mujjee mu mën nga koo dox na nga mën a doxi rek. Su fekkee dafa xat ba nga xam ne mën laa ñukk itam baax na, ni ki jamono yi moom daanaka soxi jéego sax mën naa mu jafe la te xat lool lool, su boobaa kon doo jéem a ñukk, da ngay dox na nga mën a doxi rek kon. Wayestalimu dana foon ponk ba kullama marra saa yu rombee bii ci moom kama zakar naa naka nu ko tudde woon boy kabiru tamit kabar. Maanaam saa yoo tolloog alxajar al aswad te mën a jàdd foon ko, da ngay jàdd foon ko ci yoon bu mën doon juróom-yaar yi wër yi. Waaye nag foofu am na teqale, foon gi nga koy foon ci yoon njëkk yi moom sunna la, waaye foon gi nga koy foon ci yoon ci des moom lu ñu sopp rek la, agul ci sunna. Ba tey su fekkee mënoo koo foon nga taxaw fa nga toll rek wax allahu akbar daal di jàll. Wala yastalimu du foon ar rukna ponk ba al yamaniya bay ko jóg yaman bi fii ci gimiñam, walakin waaye bi yadihi ci loxoom rek la koy laale. Su ma yadaxuxaa topp mu tegaat loxo ba xalaa fii ci gimiñam min xayri taqbil ci lul mujj. Nee na am lu ñu wooye ar rukn al yamani moom wuute naag al xajar al aswad. Ar rukn yamani moom bu fekkee mën nga koo fóon ci sa gimiñ itam du tax nga fóon ko ci sa gimiñ, sa loxo ngay jël teg ko ci rek, jëlaat sa loxo teg ko ci sa gimiñ te bañ a muuc sa loxo boobule. Fa isaa tàmm ne mat na tawaafuhu wëram nga rakkaxa mu julli indal maqaami fa maqaamu Ibrahim rakkaxatay ni ñaari rakka. Su wër bi matee nga dem fa ñuy wax maqaamu Ibrahim nga julli fa ñaar rakka yi wër ga. Bu fekkee foofu xat na ba mënoo ko faa jullee, foo ko jullee baax na, waaye ñaar rakka yi wër gi kat bokk na ci waru gar yi. Su fekkee wër ga war gu war la, ñaar rakka yooyu mënta ñàkk, su fekkee defoo ko am alamaan. Jëmmi wër boobu waru gar la, boo ko bàyyee am alamaan. Bari da nga cee war a sësale dox Safa ak Marwa, ndax faaw dox Safa ak Marwa moom daa war a sës ci ak wër Kaaba. Te bu fekkee da nga armale ci miixa te bi nga ñëwee Màkka yaatu na ba wër Kaaba dox Safa ak Marwa xaj fa, kon yow war na nga def tawaaful xuddoom muy wër Kaaba gi jàll dox Safa ak Marwa. Su fekkee defoo ko rek daal di alamaan. Te it bu fekkee def nga ko waaye da nga ko sësle wut, da ngaa wër ba noppi toog lu yàgg door dox Safa ak Marwa itam, ba tey kon alamaan dana am, ndax da caa war a sës. Ba tax mu ne suma salama topp mu foon alxajara doj wa in xadara ndeem attan na ko. Maanaam bu fekkee wër nga ba wër bi mat ba nga julli ñaar rakk ca foofee ci maqaamu Ibrahim, dangaa war daal di dem nag ci Safa ak Marwa doxi leen, waaye dañoo bëgg nga jaaraat ci Kaaba ga foon doj wa nag door a jàll dem ci Safa. Waaw, jaar nga jaaraat ci Kaaba ga foon doj wa door a jàll, ndegam mën nga ko, loolu sunna la. Tumma Yaxruju topp dana génn ila safa jëm safa, fa yaqifu te muy taxaw xale yi ci kawam li duxaay ngir ñaan. Su ma yesaa topp dana dox ilal marwa jëm marwa, wa yaxubbu te muy ñukk fii batnil masil ci batnil masil. Safa ngay njëkk a àgg muy aw doj, su fekkee mën nga caa yéeg dañoo bëgg nga yéeg ba ca kaw jàkkaarloo kaaba gi ñaan door a wàcc wuti marwa. Boo dee marwa ba tey aw doj la, nga taxaw, boo ko mënee yéeg nga yéeg ba ca kaw, jëfi wute yéeg nga taxaw jàkkaarloo kaaba gi ñaan door a wàcc. Diggante bi am na lu ñu wooyee batnul masil, ñu miine ko léegi diggante ñaari poto yu nëtëx ya, diggante ñaari poto yu nëtëx ya. Diggante ñaari poto yooyu boo fa tolloo mbaa am ñu ko wooyee batnul masil, bu dee góor dañoo bëgg mu gaaw ba weesu ko ci yoon mën doon, moo xam dem bi la moo xam dikk bi la, saa yoo tolloo foofu rek nga gaaw ba weesu ko.
Gaaw nag boo tolloo ci diggante boobu sunna la ci góor, waaye jigéen moom kenn santu koko. Fa ida ata ndéem dikkal na almarwata marwa, waqafa mu taxaw xaleha ci kaw marwa li duxaay ngir ñaan nga. Ba tey bu àggee ca marwa naqariwu tey yéeg, kon bu dee góor na yéeg ba ca kaw mu jàkkaarloo kaaba gi daal di ñaan. Bu dee jigéen ba tey te amul xat-xatloog boox booxloo ba tey mën naa yéeg ba ca kaw mu jàkkaarloo kaaba ga ñaan, ndax jëm yéeg ga sunna la, ñaan nga itam ci kaw ba nga yéegee ba jàkkaarloo kaaba gi ba tey sunna la. Su ma yesan topp dana doxaat ila safa jëm safa, yafaalu dana def dalika loole sabaxa marraat juróom-yaari yoon, fa yaqifu te muy taxaw bi dalika ci loolee arbaxa waqafaati ñeenti taxaw xala safa ci kaw safa, wa arbaxan ak ñeenti taxaw alal marwa ci kaw marwa. Nee na bi nga bàyyikoo safa ñëw bu marwa, da ngay bàyyikoo waat marwa ñëwaat safa, waaye jàppal ne dem bi dañ koy wàññi aw yoon, dellusi bi ñu wàññi ko aw yoon, nga xam ne kon dem bi aw yoon la, dellusi bi aw yoon la, ngay koy wàññi noonu nag dem ak dikk ba mat juróom-yaari yoon. Loolu na kon boo ko seetloo da nga taxaw ca kaw safa ñeenti taxaw, taxaw ca kaw marwa itam ñeenti taxaw. Tuma yaxruju topp dana génn yow ma tarwiya ci bisub tarwiya ba ilaa minan jëm minan, fa yusalli te muy jullee bi xaa ci minan ak duhra tisbaar wal xasar ak takkusaan wal maxriba ak timis wal hisha ak gee wa suba ak suba.
Maanaam buñ ne tey la juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski bi, moom la ñuy wax yawmu tarwiya. Sopp nañu nga bàyyi ko Màkka dem Minan. Dañoo bëgg itam nga fexe ba jullee ji fa tisbaar, tisbaar fekk la Minan. Bu ko defee nag da nga fay yendu fanaan fa ba jullee fa suba. Boo fa jullee suba nag bis boobee mooy nekk bisu arafa, mooy bisu juróom-ñeenteel ba, nga door faa bàyyi ko nag wuti arafa. Mooy summa yamdi topp dana wéy ilaa xarafaatin jëm arafa. Wala yadaxu du bàyyi ak talbiyata wax labbayka fii haza ci lii kullihi léppam xataa tazoola ba te rëccee asam su jant ba mi ñëw mi xarafata bisub xarafa wa yarooxa te muy gont ilaa musallaha jëm ci jullikaayam ba. Nee na nag bul fàtte ne boobu nga ñëwee Màkk ba wër kaaba gi ba noppi dañ laa waxoon nga dellu di yeesal labbayka ji. Labbayka ji nag kon yooyu jamono nga koy yeesal, doo ko bàyyi, doo ko bàyyi bañ ne tey ji la arafa ba nga ñëw ba ci jullikaay ba nag. Fekkee ci yoonu Maalik nga nekk, boo ñëwee ba ci jullikaay arafa foofa ngay bàyyee labbayka, doo ko waxati ci aj gi. Wal yatatahhar na sangu qabla rawaax yi ci njëkk demam nga. Rawaax day firi ngont waaye dem rek la ci jublu. Daa bëgg wax ni bala ngaa dem ci jullikaay arafa bëgg nañ nga sangu. Faye ci maxu tamit boole bay na duxuri diggante tisbaar wal xasri ak takkusaan axal imaam ànd ilimaan ba. Maanaam boo foofee fa jàkkee namira ca arafa, ilimaan dafay jiite gannaaw bu xutbaa ba noppi sax day door a jiite mbooloo mi ñu julli tisbaar takkusaan te wàññi leen. Boole gi mooy dañuy julli tisbaar fi saasa daal nodd, julli takkusaan mu sës ci moom, nga xam ne ku nekk day am nodd am liqaam ñoom ñaar, waaye dañuy sësaloo. Dañ leen di wàññi itam kenn ku ne ñaar rek lañ koy julli. Summa yaroohu topp dana gont maahu ànd ak moom ilaa mawqifi xarafata jëm ca taxawaay arafa. Fa yaqifu te muy taxaw maahu ànd ak moom ilaa xurubi samsi ba soxuk jant. Maanaam bu ñu jullee tisbaar takkusaan
Te boole leen foofu ci Arafa, dañuy dem nag fa ñuy taxaw nag ca Arafa. Arafa nag lépp taxawaay la, fu ñu taxaw rek ci Arafa lépp Arafa ab taxawaay la. Taxaw gi ñuy taxaw njëkk jant bi so foofee ci Arafa warugar la, buñ ko bàyyee war a tuur deret. Taxaw ga nekk ponk nag mooy farata moom, mooy gannaaw bi jant bi sooyee nga taxaw fas ndiir lum gàtt gàtt balaa fajar fenk.
Suma yedd fa mu topp dana jiiñ bi daf yi ci jiñu ilimaan ilal Musdalifati jëm Musdalifa, fa yusalli te muy julli maa xaw ànd ak moom bil Musdalifati ci Musdalifa al maxriba timis wal hisha ak gee wa suba ak suba. Nee na buñ gannaaw bu jant bi sooyee foofee ci Arafa bañ taxaw si ndiir, dañ fay bàyyi ko ñëw Musdalifa, foofu lañuy jullee si timis ak gee. Te ñu boole timis ak gee mooy dañ jul timis teg ca gee fa saasa saasa, waaye nag gee ga dañ koy wàññi te timis ga moom desu ko wàññi. Wàcc Musdalifa nag ba sipp say bagage waru gar la, boo ko bàyyam alamaan. La gën na mooy nga fanaan fa ni mu wax ba jullee fa suba. Boo fa fanaanee ba jullee fa suba nag, su ma yàqi fu topp dana taxaw maaxoo ànd ak moom bil mashhari alxaraami ci al mashharil xaraam yow ma isin ci bis boobee bi xaa ca Musdalifa. Boo fanaanee Musdalifa ba julli suba ba noppi, da ngay dem fa ñuy wax al mashharil xaraam, taxaw fa nag, nekk fa ba nga xam ne léegi jant baa ngi bëgg a fenk, nga door faa bàyyi ko ne wuti Minan nag. Mooy suma yedd fa mu topp dana jiñ bi qurbi tuluuxi shamsi ci jege fenk bu jant ilaa Minan jëm Minan. Wayu xarriku te muy yëngal, wayu xarriku te muy yëngal daabataxoo daabaam ja bi batni muhassirin ci xuru muhassir. Maanaam soo bàyyi ko Musdalifa ci bi jant bi bëgg a fenk, mooy nga bàyyi ko foofee ci masharul xaraam ja Musdalifa jëm si Minan. Boo agsee fa ñuy wax batnu muhassir, ñoo bëgg nga gaaw ba weesu ko. Bu dee ku war mu gaaw ba weesu ko, bu dee kuy dox it mu gaaw ba weesu ko. Fa isa wasala ndem àgg na ilaa Minan jëm Minan, ramaa mu sànni jamratal xaqabati jamray xaqaba bi sabaxi xasayaatin ci juróom-ñaari jàmbaraay, mooy juróom-ñaari xeer, mis la xasal xasfi kem jàmbaraay yi fettax. Bi nga agsee Minan tey jii mooy bisu fukkeel bi, xam ne bu dee fii ci noonu mooy bisu Tabaski, bu dee ci ñoom nag muy bisu fukkeel ba. Soo agsee Minan li ngay njëkk a def mooy sànni jamray xaqaba. Daa am sànniyukaayu xeer boo xam ne da nga fay sànni juróom-ñaari xeer. Xeer yi day toll ne xeer woo mën a fettax ci sa baaraam rek, du rëy bopp du tuuti bopp. Dañoo sopp sax xeer yooyu nga fore ko Musdalifa fa nga fanaanoon. Bu fekkee fore woo ko foon nag, boo ñëwee rek nga for yeneen, waaye bëgg nañ nga fore ko Musdalifa moom yi ngay sànni tey ci jamray xaqaba. Wayu kabiru te muy kabar maxa kulli xasaatin ànd ak bépp jàmbaraay. Maanaam bépp xeer boo sànni rek, juróom-ñaari xeer yi, xeer woo sànni nga boole ci wax allahu akbar. Suma yan xaru topp dana loj in kaana dem nekk na maaxu ànd ak moom xaddiyun xaddiyu. Li ngay def léegi mooy sànni jamray xaqaba. Bu xasee sànni jamray xaqaba nag, xamal ne kon yéen la aaye woon ngir armal gi yëpp yëpp sañ nga ko, ba mu des joti góor ak jigéen ak rëbb, ba tey ñu sib laal lat ko leen. Loolu la ñu tuddee yewiku bu ndaw. Yewiku bu ndaw mooy yéen la aaye woon yëpp daal dañ ne ba mu des yett yooyu moo wax léegi. Daañu wax ne yewiku bu mag bi kañ lay doon. Su ma yenn xaru topp dana loj inkaana dem nekk na maaxoo ànd ak moom xaddiyun xaddiyu. Bu fekkee am nga looy rendi nag, gannaaw boo sànnee jamray àq ba ba noppi, say boo daal di rendi loolee ngay rendi muy sam addiyu. Su ma yaxliqu topp dana watu. Boo xasee loj ba noppi nag nga daal di watu. Watu gi bu dee góor moo gën jemp, waaye bu jempoo itam mu doy. Bu dee jigéen nag moom jemp rek lay def. Su may at yi topp dana dikkal albayta kaaba ga, fa yu fiidu te muy bëbbal. Dañ koy wax bëbbal rek, waaye mook baat bee ci topp ñoo bokk maanaa, mooy waye toofu te muy wër sabaxan juróom-ñaar. Juróom-ñaar yoon la bëgg a wax. Wayar kaxu te muy julli ñaari rakka fa maqaam Ibrahim. Kon bi su fukkeel bi mi ngi nii, boo xëy see Minan ba sànni jamray xaqaba, loj sam addiyu daal di watu, da ngay daal dellu nag Màkka defi li ñuy wax tawaaful ifaada. Moom itam na nga wari woon wër bu njëkk ba ngay door a ñëw Màkka, ñoo bokk juróom-ñaar yoon lay doon. Li ñu wutee mooy bu fekkee laggoon nga ci wër bu njëkk ba, bi yoon moom duñu sopp nga lagg ci benn yoon, dañoo bëgg rek nga dox na nga mën a doxee.
Fekki laggoo woon ca boobu nag, kon ñu sopp yetti yoon njëkk yi ci biir itam nga lagg ko. Bañ a fàtte ne góor lañu sant lagg gi, waaye jigéen moom kenn du ko sant lagg benn yoon. Su wër bi matee nga dem julli ñaar rakk ca maqaam Ibrahim, muy ñaar rakk yi wër gi. Su ma yuq yi mu topp dana sax bi minan ci minan salaasata ayyaami ñetti fan. Maanaam soo ñëwee ñi nag màgg ba def tawaaful ifaada, loolu mooy yewiku bu mag bi. Bu fekkee fekkoon na nga dox Safa ak Marwa, kon xamal ne yewiku nga bu wér wér, mooy amatul dara dara luñ la aayeeti ci yañ la aaye woon ci armal yépp yépp, aayetuñ la ci dara dara. La des nag mooy nga fexee fanaani minan, ndax yaari guddi yi nga xam ne moo ci topp, muy bis bi nga yendu muy fukkeel tey, nga war a fexe ba gont fanaani minan, ndax guddi googu da nga ko war a fanaan minan. Kon fexeel ba jant bi soyal minan. Guddi googu ak a ci topp mënu ko faa ñàkk fanaan. Guddi ñetteel ga nag boo ko fanaanee lay gën, waaye ñaar yi moom mënuñoo ñàkk. Boo ko bàyyee am alamaan, ndax bokk na ci warugar yi. Fa ida zalat, ndem rëcc na asam su jant ba, min kulli yawmin ci bépp bis, min xaaj ñetti fan yooye, ramaamu sànni aljamrata jamra ja allati ja nga xam ne te li dana sa soog minan minan bi sabaxi xasayaat ci juróom-ñaari jàmbaraay, yu kabiru dana kàbbar maxa kulli xasaatin ànd ak bépp jàmbaraay. Maanaam boo xasee dellu fanaani minan, mais ne buñ ne woon tey ji nuy jànge di talaata mooy bisu fukkeel bi, nga dem màgg ba def tawaaful ifaada, tey ji boo fanaanee minan, boo xëyee suba mooy nekk 11. Bu tisbaar jotee da ngay dem sànni yetti jamra yi, maanaam ñetti béréb bi sànnikaay la yoo xam ne fenn fu ci nekk nga fay sànni juróom-ñaari xeer, te xeer wooy sànni nga waxaale allahu akbar. Te itam yetti jamra yi day aajoo nga tegale leen, da ngay njëkkee jamra ba njëkk, teg ca ba ca topp, mujj ba mujj. Waaye boo ko tegale woon noonu du baax. Teew na ñoo yemale benn bu ci nekk juróom-ñaari xeer lañ fay sànni, te xeer wu ne nga boole ci wax allahu akbar. Tuma yaram yi topp dana sànni aljamratayni yaari jamra ya, kulla jamratin bépp jamra, bi misli zalika nekk na ci kem loolee. Day ñetti sànniwukaay yoo xam ne daal moom ni ma ko waxee léegi, bisu fukkeel ak benn ak bisu fukkeel ak ñaar moom mënta ñàkk. Saa yu tisbaar jotee rek nga dem ci ñetti sànnikaay yi jamra yi, benn bu ne nga sànni fa juróom-ñaari xeer. Wa yukabiru te muy kàbbar maxa kulli xasaatin. Wa yaqifu dana taxaw li duxaay ngir ñaan bi isri ram yi ci gannaaw sànni ga fil jamrati ci jamra ba al ula ba jëkk wa thaniyati ak bu ñaareel ba. Wala yaqifu te du taxaw nag xinda jamratul xaqabati fa jamray xaqaba, wala yan sarif na wëlbati ko fa saasa. Xam nga day ñetti sànniwukaay. Sànniwukaay bu jëkk bi boo ko sànnee ba noppi dañoo bëgg nga ñaan fa ñaan gu yàgg-yàgg, mel ne ku doon jàng saaru Baqara. Sànnikaay ñaareel ba itam boo sànnee ba noppi ñu taamu nga yàgg fa lool ci ñaan. Waaye nag sànnikaay ñetteel it moo tudd xaqaba. Xaqaba moom nga sànni woon moom dong bi nga xëy see minan ci bisu fukkeel bi. Ñaari fan ñii nag wala ñetti fan ñi ngay sànni nag moom moo ciy mujj. Moom nag jamre xaqaba moom boo ko sànnee ba noppi doo ñaan, ñaar yi ko jiitu rek ngay ñaan ba nga leen sànni ba noppi. Waaye moom boo sànnee ba noppi nga jékki-jékki daal dem fa saasa. Fa isaarama ndem sànni na fi yow mi ci bis ba ak saalis bi aj ñetteel, wa huwa te moom raabixu yow min naxari mooy aj ñeenteel bi sub loj ba. In sarafa mu wëlbatiku illaa makkata jëm Màkka, waxad tàmm te mbir moom mat na xajjuhu ajam nga. Sànni jamra yi moom moo mujj ci aj gi. Waxoon naa ne bu fekkoon tey ji fukk di talaata doo mën a ñàkk sànni suba yetti jamra yi si baar jotee, muy suba di àllarba ak alxames, ñaari fan mën ñoo ñàkk. Waaw, soo mënee xaar nag ba sànniwaale ajjuma muy ñetti yoon nag, ñetti fan bu ne nga sànni jamra yi fanaan fa ñetti guddi, loolu moo gën. Waaye bu la neexee nag boo sànni ñaari fan ñi ci ni ma misaal mel ne boo sànni suba àllarba sànni alxames rek daal di gaaw génn dellu Màkka mbaa foo bëgg a dem rek daal di génn bala la faa jant ba soyee, ndax bala fa jant ba soyee ci bisu ñaareel boobee ci sànni ba itam faaw nga war a xaar bu ñetteel ba. Moom lay wax naa wa insha ndeem soob na ko taxajjala mu gaawe fi yow may ni ci ñaari fan min ayaam minan ci fani minan faramaate mu sànni wan sarafate mu wëlbatiku. Alxuraan waxe fa man taxajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi liman ittaqa. Xanaam ñetti fan yi moom ci la ñuy sànni jamra yi, waaye boo yàkkamtee boo sànnee ñaar yi nga sànnee bu ñaareel ba rek nga gaaw génn bala dafa jant ba soy, ni ma ko waxee woon léegi. Boo xaaree jant ba soy la fa moom faaw nga xaar ëllëg si ba sànni ko muy ñetteel.
Su ko defee nag ndegam sànni jamra yi jeex na, kon mën ngaa del si Màkka mbaa foo bëgg a dem rek nekk fa ba waaj ba jekk, ba waajee ba jekk nag ba dem rek des nga ñëw wër kaaba gi wërub tàggoo. Mooy fa isaa xaraja ndem na mën a génn min Màkkata tukkee Màkka taafa mu wër li wa daa ngir tàggu kaaba ga war a gaxate mu julli wan sarafa te mu wëlbati ko. Nga daal di wër kaaba gi rek wërub tàggoo, na nga daa wëri rek ngay wëri juróom-ñaari yoon ba noppi julli ñaar rakk ci maqaam Ibrahim door a ñibbi nag. Wal xumratu xumra yafal dana def fiihaa ci moom kama zakar naa nan tudde woon awalan ci njëlbeen ilaa tamaami san yi ba ci matu dox bay na safa diggante safa wal marwati ak marwa. Su ma yaxliqu topp dana wat rasahu boppam waxadd tàmmat tamit moom mat na xumratu umraam nga.
Umra sunna su dëgër la benn yoon rek. Boo xasee def benn yoon moom daañu sopp at mu ne soo ko mënee nga dem xumra ji, waaye nag bu njëkk ba rek moo nekkan sunna, ya ca topp yépp yu ñu sopp lay doon. Boo mënee fexe nag ba umra nga defee ko ci weeru Ramadan xéewal lay doon, ndax addis ba daa wax ne umra ci biir weeru koor